Sa bisu tey bi sa jaamu Yàlla ñëw ca lool, lañ ca def neex Yàlla bariwul. Xalaatal musiba gënut te ñaari anama am. Doomu aadama bi, jamono bu la Yàlla dimbalee nga kalkin sa bisub tey mu gën sa bisub si suba gi ba ngoon, mu gën ci yow ci yiw, yaa ngi taxaw ci buntu àjjana ndax yaa ko liggéey. Nga la nag su fekkente ni da nga xëy suba ngoon li nga liggéey yëpp dara jagu ci, jàppal ne yaa ngi taxaw ci buntu safara. Loolu am na sama dem fi ndax Yàlla day peese. Waaw, nan la Yàlla day peese? Ah, Yàlla dafa yor balance. Ah, déedéet, Yàlla yor balance de. Yàlla du nun, du nu moom, te du mas mel ni nun, te du nu mel ni moom ba mu ko nag. Yàlla rek Yàlla. Si moom la ñu jógee nag, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Du dañ si moom la ñu jógee, ci moom lay dellu. Mais nag bu ñu jógee si moom, melokaan bu ko neex la ko def, ñu mele ko. Ndax nee na man maa la bindee si melokaan bi gën, bi ma gën a te gën laa leen def. Te maa bari ay melo, maa bari ay mbindaafon. Li Yàlla bind yëpp ay melokaan lañu. Nit rek la si mel melokaan bii mu mel, te muy melo bi gën ci melo yi. Ay yaa ngi fi, fas yaa ngi fi, mbaam yaa ngi fi, garab yaa ngi fi, picc yaa ngi fi, ak yeneen bari na, bari na, bari na, lépp a ngi fi. Ay mbindaafu Yàlla lañu. Yàlla tànn si biir mbindaafu dafa ngeen ay nit. Yéen a gën ci li Yàlla bind. Ndax yéen a ko defal seen bopp? Ah, déedéet. Ba pare nag emu ca, mu def seen xel, def seen xalaat, def seen ak xam-xamee, ba pare nag seen yëpp boole muy dénkaat ne ngeen yilif li fi nekkee, te dara yilif leen ku dul seen borom, seen borom. Ngeen yilif lépp te kenn yilif leen ku dul seen borom. Lii mbokk yi dafa doy sant Yàlla. Ba nu Yàlla boole ci nit ñi, boo ko neexoon boole ci leen dul nit, te dara tewu ko. Bu mu la boole ci nit ñi nag, nga war a am matu fonk sa bopp ba nga nekkee nit, day jaamu Yàlla, jox Yàlla gëdd. Kon mbokk, lii bokk na ci waxtaan nga xam ne ni dama noon comme oyof naa rek te maa ngi nu fi yellut em ci, dinaa ne ubbi leen ci kiiraay, gënee na ñaaxaat ñu gën a jaamaat Yàlla. Doomu aadama bi amul ci àddina lu ëpp jaamu Yàlla. Doomu aadama bi amul lu ëpp jaamu Yàlla ci àddina bi de. Lépp looy def ci àddina bi, jiital ci jaamu Yàlla. Boo jaamul Yàlla, yaa ngay perte. Maa leen xamal, maa leen jox, maa leen wan, maa leen gindi te Yàlla tax. Ginnaaw ba loolu jox ba loolu paree, ay tegtal laa leen joxoon ak i tegaay. Dénk leen ko képp kuy góor di jigéen. Loolu mooy lan? Fonk leen waxtu juróom. Fonk leen waxtu juróom. Mbokk mi, jullit bi da ngay julli, waykat way na ko. Boo nee jullit laa, ne man jullit laa, te doo julli, way na jeex na. Naxoo kenn ku dul sa bopp. Ndax boo nee jullit laa te doo julli, naxoo kenn ku dul sa bopp. Jullit bi dafay fonk julli, respecté ko, jox gërëm sa waxtu wa. Noonta manqué waxtu du mën a ñàkk, waaye waxtu jotee fayal li nga rëccoon bala nga jël waxtu yu teew. Julli daal ci gàtt mooy wàllu jullit. Kon nag yéen ñëpp sama njaboot bi, julli leen, jox na julli gëddëm. Yàlla ku mën a muñ la, Yàlla ku noppi la, Yàlla ku dal la, Yàlla ku teey la, ak yaatoo ko bari yërmande, te dara réeru ko. Nit ku nekk bis dana ñëw bu la Yàlla dimbalul nga am leer di nga tiit. Li lay tiital mooy ba nga juddoo ba ni nga nekk mag, mën nga màggat ba am 100 at, doo dégg fu Yàlla waxe. Léegi nag su ko defee nag, wóor na yow yaa nga war a uyu ji, des na yow dana wóor ni sa xol ma jàpp ne man mii li ma fi am damay war a ñibbi, yàggatuma fi. Waaw, bu ma juddoo ba tey mosuma dégg Yàlla, ndax li may jaamu Yàlla nangu na ma ko wala déet? Dama ko war a fekk ji. Lan laa fay fekk? Dama ta bàyyi xelam. Lan laa fay fekk? Ndax maa ngi jaamu Yàlla, di def lu baax, di wax lu baax. Waaw, loolu baax na, ñëpp xam nañ baax na. Waaw, ndax Yàlla nangul na ma wala déet? Xam Yàlla moo xam. Loolu la feera mooy ki Yàlla dénkul leer gu leeru, toujours yaa ngi dox ci xuwa. Waaye waaye nga la leer gi bu leeroo noo koy leeral? Ndax ku lay jox leer gu leer, yaa koy leeral ci biir leer ga. La la sa war ci sant la ko def ko, lañ la tere bàyyi ko, dafay leer. Ba doo am benn xalaat buy tiit ak lu ñaaw ak looy ragal ak loo tiit, danañ xam ne leer gaa ngi leer ci biir leer, na tegu ci yoon wa. Tali baa ngi leer na, nga yàq ko tali bi, doo ngiro. Mais bis boo taal di bàyyi tali bi nag, yaa ci gën da nga bëgg yoon mu gaaw, suuf si bari, boo ngiroo yaa koy. Dégg na wax rek am solo. Kon nag Yàlla Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen sutura, ngeen gën a góorgóorlu. Li Ma ci dolli moo di yéen waa Djiffer, na ngeen góorgóorlu te ngeen toppatoo seen tabala yi, ndax wàllu xaadir tabala la baaxoo. Tijaan du tëgg, murit du tëgg, laayeen waxi noppi, xaadir junjung la baaxoo. Jamono boo bàyyi junjung rek, génn nga ci xaadir. Yéen ngi sikkar, mais xaadir ngeen ci sama boor, mais xaadir amagul, ndax ana junjung ya. Sallallahu alayhi wa sallam, ba mu jógee Makka di ñëw Medina, ay junjung lañ ko teeroo, tabala lañ ko teeroo ak ay sikar, junjung ya lañ ko teeroo. Tabala yooyu mooy law ba sa sët bi ne Abdou Xaadir Jeylaani, mu saxal junjung ya muy tabala ya. Tabala yooyu dem nañ ba jël Abdou Xaadir jagleel ko ne que yow Jeyli, tabala yi bu gën a rëy ñu tudde ko Jeylaani, parce que fonk tabala la. Cheikh Saad Bouh ñëw dooreel ko muy sëtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaadir ya tabala. Kon bis bi ma bàyyi tabala rek, bàyyi ngeen sa loxo. Dama di xaadir piir bu raxul dara. Yéen xaadir ngeen ci man, mais beneen wàll ngeen ci benn boor, defe ngeen ne doon xaadir piir kon ci man. Ndax lu tax ma dama di piir weesu dara. Kon nag nekk leen piir ci man, ndax ni ma piiree, su ngeen ko piiree, du ngeen mën a ñàkk junjung. Ba fi ngeen wax ay xànni sax kundum kundum yi te ngeen ko ñàkk. Da ngay dégg, yéen waa Djiffer, Mbuur ña ngay tabala. Te da nga xamoon tabala ginnaaw Mbuur fii la jëm. Guddi àjjuma, ginnaaw Mbuur fii la jëm, yëpp fii. Ndax ba ma nekkee Mbuur samp guddi àjjuma, mu ñëwee fii laa samp guddi àjjuma. Fii yëpp li mu doon ak lëndëm. Ñu jigéen ñi bon, ñu nekk Djiffer te xam ne li may wax. Sama kër gi rek moo fi di wax kër gu leer, mais kër yi ma wër yëpp dafa nekkoon, du ma ko tudd, dara nekk Yàlla. Ma nekk seen biir guddi àjjuma, man sama waa kër fi nekk di sikkar. Muy man mii ak aram yi fi nekkoon ak ñoom Baye Fall, Baye Modou, ay tuut tànk lañ, ak yenn xale yi ñu àndal ñu njaboot gu sew bi. Ñu daan tëgg fii ci sikkar, ci tudda Yàlla, muy guddi àjjuma. Su ma dee Mbuur nag, guddi àjjuma nga fa, mais fii guddi àjjuma, ñaar ñoo fi jiitu. Kon fi jiitu guddi àjjuma, su ne ma amatul ay tabala, yéen ngi sa loxo, yéen yaay ñu laay wax. Mu ne la rek guddi àjjuma gi ñëw, su ngeen doon jinne ji tabala nañ ko ba ngeen am ñaari talmbat yi, ngeen jël ko foor ko deru béy di ko teg moo gën benn. Te it laaj naa Bamba mu ne dañ ko mën ay tabala. Mais bu ñu bàyyi sama tabala cosaan yi, ñu ne bees tabala yi bees. Kooku naa ko wax ba koy téye ba ñu bàyyi xel. Dama tabala cosaan ya, xànq lañu xamul. Léegi nag àddina dox na ba léegi weñ nañ koy def, ndax loolu ñu def weñ, ñiy def wàllu fecc àddina yooyu dañu am. Am de. Kon nag ñoo ko de, ndax yow yaa ngi jublu tabala pour Yàlla, ñu ngi ci jublu sabar pour fo. Kon du benn, ndax kii dafa jublu pour Yàlla, kii jublu pour àddina. Kii pour Yàlla di nga am Yàlla, kii pour àddina di nga am àddina. Waaye nag boole leen ma ci banta yi, ndax dénk di banta dafa baaxoo ci tabala ci wàllu xaadir. Loolu dama leen. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla sutura, yal na Yàlla barkeel. Jigéen ñi, yéen a ngi góorgóorlu.
Waaw.
Ak lamp doo ko leer. Yéen a góorgóorlu mbaax, jàppale mu dëgër de. Ak ñu def ñaan. Bismillah. Yal na Yàlla barkeel. Ñaanu sikkar. Sikkaru ñaan.